Ñëpp booloo woon naan ko jërëjëf ci li ñu defal taxul mu doy, ndax li mu defa rëy. Kullu pajkat moo ca mën, kullu ñaankatu Yàlla du sa morom. Cheikh Bokar Mané la marabu socé, kii mooy sëriñu Ndakaaru wala ma ne bokk mooy sëriñu Sénégal, ndax ñiy dund ñaan kenn umpalewu ko ci. Cheikh Bokar Mané li ko Yàlla defal bu génne woon loxoom ci sëy yu mu defar ci Sénégal, kon bariwaat na sëy yoo xam ne daar daar ca la ñuy jaartas. Ijaaba gi ko Yàlla may ci wàllum nopp di boole ñaar ñu dëngoo yemu ceekku Yàlla bind ci kaw suuf. Lii moo waral ma seedeel ko li ma ko seedeel. Cheikh Bokar Mané day jubale ñaar ñu dëngoo ñu mësul yaakaar ne daañu daje. Faj rab ki muy daane ñi ko am te yëguñu ko, ñi muy tere am jëkkër, góor ñi muy tere am jabar, ñi muy yàqal liggéey, barab yi muy taal ci gàttal wàllum rab Yàllaa ko ci may kiraama. Ki nga xam ne dafa bëgg doom dafa jaasir wala sax day taxaw ëmbam day yàqu, Cheikh Bokar Mané le marabout socé moo ci aay. Ubbeekaay gii nag mooy daj dëpp gi. Xam ngeen ne lépp juróom-ñaar dafa am solo, ndax asamaan si juróom-ñaar la, suufi juróom-ñaar, ku ne yàgg na koy dégg, waaye ubbeekaay mooy juróom-ñaari njaq yi. Juróom-ñaari njaq yi càngatu ubbeekaay la gumu leen di defal moom Cheikh Bokar Mané. Bu la ko cangee mbindeef mënul tee nga ubbeeku, sa wërsëg ni bali fetel bu mu bato dootu ko mën a tee. Cheikh Bokar Mané ma nga ca Ouest Foire ca Ndakaaru ca booru Bies Doré ba. Numéro téléphone am 77 698 29 28, 77 698 29 28.
Suñu mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a saafoo di suivre Yadaaké TV di seetaan seen série Kawtef, maa ngi leen di wax ni mu ngi daw lundi ak jeudi, bu ko kenn tardé. Da leen dugal commentaire yi, na commentaire yi di tëmb, ndax commentaire yi ci la ñuy mën a xam suñuy défaut ak suñuy qualité, lu ñu war a yokk ngeen ñu koy wax, lu baaxul ngeen wax ñu, ñu mën a xam. Dégg nga, da leen commenter, di aimer, di partager, te ngeen di abonné. Waaw, bu ngeen abonné Yadaaké TV international doo leen ko rëccu de. Abonné leen, liker, aimer, partager, ca kaw ca kanam incha allah rabbi, yu garaaw a ngi ñëw.
Yadaaké TV na leen àndandoo abonné jee moo yor réew mi leen.
Gëj naa dégg Aïssa.
Aïcha Ba ci seen xew ba. Ba tey laa ko gëj a dégg.
Ba tey ba nii nii déggoo ko.
Ba nii.
Man de su ma ko vocalé dootuma tontu, day may vu bàyyi ma ci biir.
Kon de man foogoon naa ne man dong la ko def di. Man su ma ko woowee day sonné ba dugg boîte vocale duma ko jot.
Ba xam nga ne kii ci tànk war la jëm.
War na ba pare kay, daa jara laaj. Waaye xoolal seetaan daal si ndaje ba bañ ko takkalee wujju ba léegi la indi changement.
Pour la ñuy toog di seetaan ba ñuy ànd ñun ñett la woon mu neex.
Aïcha daal fi ne boo bëggee dégg dëgg, ba wujju wa ñëwee ba tey day balbalu naan xoolal sama wujju wi, Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Ba mu ñëwee ba tey togguma yàkkuma, mooy dem marché, mooy def lépp. Nee na ma daal yow yaay del xëy di toog. Maman de la may woowee sax naa ma del xëy di toog.
Dégg nga loolu.
Ma ne dama ko iñaane sax li ko lii nii.
Waa Aïssa kan la yab? Kan la yab? Waaye ñun suñu pexe daf ñoo réer, daa mel ni jànk de.
Ñun la yab pexe ñun ma sa réer, pexe du jeex.
Aïssa ñun ñett la woon, ñetti doomu penn daal ñun ñett. Kon boog Aïssa dem tey ji ba toog ci donkaaseem du ñu jaay lu jarut.
Fi ne daal Aïcha boo bëggee dégg dëgg, ma nga jong ma mel ni ko neex dégg naa, ndax man boobu ba tey déggante bu ñu bët, waaye dégg naa ma nga mel ni ko neex, ndax toggul yàkkul deful dara, xëy sangu toog ndékkeem di ko fekk léppam di ko fa fekk.
Kuy xëy di diw kay di nga jongo ma ne nag, boo duggul waañ da ngay jongo ma.
Ah leen daal laa bëgg ñu def na woon fa woon kase.
Fañ daan jaar.
Mooy solution bi de.
Waaye naa la xamal ñaar de, mbaa xam nga ne ay sa xale bi bàyyiwu ko ci neen.
Man de gëwma loolu. Gaw ma ne dëgg la, gaw ma ne bàyyi na ko ci neen.
Xamante nañ suñu biir ñun ñett. Dafa capable nag, coupable criminel.
Nañu jël plan A, bu échoué ñu jël plan B, jaar fañ daan jaar.
Kon baax na. Léegi xam nga lu ñuy def suba bu ñu añee ba pare jaar fi ñu dem.
Maay ñëw.
Ñëwal boo ñëwee ma taal sama oto ñu dem. Jànk nag yow tamit.
Na nga fexe ba tey nag moom na nga xam naa la, na nga fexe ba na nga sol plein.
Ci laa dëkk bu ma yàq.
Ah tàmm nga heure bu ñu àndee nga pan ci yoon bi naa ma dama pan essence. Tey moom na nga sol plein.
Jànk wuy ma, dëkk bee corona, dëkk corona lañ ne.
Eh, xamante nañ, xamante nañ, xamante nañ.
Bàyyi sa yi ngay def yow tamit, baal di ma yàq.
Aïcha Fall moom lii moom dina dakk ci nii wala ci naa.
Jeex na fañ daan jaar daal wuy ma balaa ah buñ ci bañ ba x.
Ay bi dem naa toggatuma, yàqatuma. Yow te noppil, toggatuma, yàqatuma.
Yàqatuma baleetuma.
Ñun ñu nekk ci tali bi dox di wër di pot wàññi potu làmp.
Di ko xaar.
Waaye nag xam nga lu ma fi indi tey? Cadre Anta. Waa Mariam, man lii ma def nii su ma fexe woon ba sëy bi amul fan laa jëm?
Moo ma jaaxal.
Tiit naa de. Li ma ci jaaxal nag, sëriñ bu ma dem ñu ne ma sëy bi munoo fexe ba du am. Ma dem kër Anta, néegu Anta, saalu Anta, comportement Anta, moom ak jëkkëram nag, man damaa tiit. Ma ne lii su ma fexe woon ba amul fan laa jëm? Xaalis bi ñu ma tibbal jox ma nag.
Jànq nag da nga bëgg xaalis.
3 fan damay fecc rek.
Moo la tax a wàcc nii de.
Barki yonent bi, barki Yàlla.
Déet waay.
Waaye su ma fexoon ba sëy bi amul fan laa jëm?
Oh, man na xam nga jànq lan mooy sama problème. Anta dama ko xam.
Hii,
Xam nga li ñuy wax mbuusum gone yooyu ñu sol yàpp mag.
ak a leer.
Anta moom la. Du ma discuter ak moom de. Xam nga lu may def ak moom? Maa ngi moom ak pël ba. Nañ maa ngi iyoo, nañ toog iyoo.
Xam naa muus na de, récupéré na jëkkëram daal, macha allah. Mais xam nga lu ma ci doon jaaxal mooy lim nekk mag.
Yow mag ñi buñ amee xale dañuy judduwaat.
Amul yaay, kii moo ko mag. Foofu rek laa doon xalaatee.
Non.
Mais su dem doon tey su ma xamoon ne nii la, wallaay du ma ci ñaaw.
Yow Anta xam nga am na yar boo xam ne bu ma def si moom mën na composer ak nit ku ne. Yow xam nga Anta yow it nag.
Xaalis ba daal
Yow jànq xoolal waxoo ma xaalis ba nu mu tollu de.
dafa bari nag, mun ma ko wax.
Bu sëy bi amatoon nooy def?
Lii dama koy defar ba mu am bii xaalis ñu ma jox.
Baax na. Waaye yow jànq xam nga xaalis bi la tax a nërmeelu nii.
Ba tey mën na ne njëkkee ba ma fa fekk nag ni ma accueillir.
Am yaram ki
Waaw, ma ne lii fan la amati bii njëkki bu bëgg jabaram.
muy wujjam.
Ba ma la xamee ba léegi nag yow wax lu la leer moom amul. Kan mooy njëkk, kan mooy wujjam?
Ku am yaram kan fa fekk.
Njëkkeem wala
Wujjam sax astafurlaa yaayam la daal.
wujju?
Ñëw na daal. Anta nee na ma mama, ma ne ko mu ne ma tata waf maa wàcc, dafa wàcc njël li bàyyi mag tonton ne ma un an ferme jëlal ay.
Wujju nga xam ne boo koy wax sa tuñ yi duñu kebele, mu mën a téye ja wujjam bii nii téye ko uuf ko.
Bo
Lii amul danga may yow dem yii
lii de la ma defal.
kooku wujjam
Yaa gis may naan la maa ngi dem kër Anta.
téye na ko de. Anta daal namul dara, laf cat nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal laf cat.
Anta la daal. Daal xam nga lu may ñaan.
Waaye xaalis ba daal bari na jànq.
Ñu dund nag ba Anta am fa bisu jàmm.
Yii boobaa dootu ko defati.
Dañ war fa dem nag di def di dindi di jaakar jaar di laandi.
Laay lay la laa, loolu yeneen la, loolu yeneen la pour Anta rek.
Ah damaa yàkkamtee gis sax sama sët nag.
Ah macha allah, namul dara daal, namul dara, mu ngi ci état forme, macha allah.
Yàlla bu muy góor. Ah.
Waaw, sa téléphone bi nga nekk nag ba kañ?
Waaw, dafa am yu may lijjanti rek, même moo doon envoyé message yi def ma ko.
Lu xew?
Ah, yaa ngi sañse rek.
Waaw,
Wala wujj bee tax.
wujj yow de xam nga ne sañse sama yëf la. Su fekkoon ne wujj bi dama koo jàppee wujj yii, kon dëkk bi day yëngu. Laay lay lillah,
Te ngaa bañ a yëngal dëkk bi.
dama koo zërig nii ba mu oyof rek.
Def ko ala naara.
Waaw, ah doomu naar ay waxee yow di fo ne yaa dugg ci naar gi kay ba jeex fa wut fa. Waa ma ne, est-ce que doo jóg tëddi tamit? Guddi na.
Tëddi.
Sama film bi may saan yaa ngi ma ko yàqal.
Tëddiwuma de, man ci yow laa ay tey.
Dégguma la de. Daa mel ne man nopp bu bon bi laa la jox de. Lan nga wax?
Ma ne ci yow laa ay tey, ci yow laay fanaan.
Fanaan? Yow jógal nga tëddi.
Yow nan nga mënee depuis xaw ma ñaati ñetti weer ngi nii xaw ma ah may tëdd fee rek. Am na yoo xam ne nag
Un an laa la may.
Maa jëlul un an.
Woo xale bi jox ko ay clé, jàngal ko ba mu mën. Dama ne nga jóg nga dem tëddi.
Eh, jëluma un. Këy tëddee rek moo dof. Man waaye yow wuyu ma xol xolal tëddiwuma de.
Ah, kon de di nga dof na di nga tëddi.
Ci yow lay fanaan.
Eh yow laay waxal, damaa bëgg nga jàkkaarloo ak man, xool ma nii bu baax. Eh yow laay waxal, dama ne nga jóg nga dem tëddi.
Xool la ak yëg la moo tax ma ne ci yow lay fanaan de. Tëddiwuma
Yow sama néeg fanaanoo fa, pare nga fa yàgg na.
sa diggante gàll.
Ba keroog may dégg wee ma nax ko nii ci samay loxo. Waaw waaw, waaw, loolu laa bëgg a dégg.
Soo déggee wee ma fanaan, suba nga dégg wee nag. Créer wee par force laay def nag.
Loolu daal mën naa ne, waaye instant bi mi ngi lay xaar. Gis naa jànq nag tey daa def bu baax nag.
May ma jàmm comme bëggoo ma fanaan sa néeg daal.
Ay la mu sañse, ay xale bi cuuraay la mu taal.
Ama rek yow.
Waa jeeg, ah jeeg daal ni nga toogee sa biir kër.
Ah, lu ñuy def?
Man de tey mbaxal mi dama cee lekk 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 lekk. Waxuma dara waaye ñam bu tooy laa gëj a lekk. Waa kaani gi nag.
Daa baax, daa baax ci nit nag.
Ah macha allah, ñam bu tooy dafa neex, day dundal yaram.
Mu ne liñ ci xamul day togg ma ko de, sama doom jee ko togg.
Toggoo ko yow mii. Ah
Xale bi de kudd moo damm ci loxo bi, togg rek lay def.
déedéet xanaa.
Yow nga ne lan Aïssa?
Sama doom jee ko togg.
Sa ban doom?
Ah, ku la ko taaja?
Kon yow Aïssa Fall yeewoo goo ba tey ci àdduna. Yow kañ ngay yeewu?
Kon damay nelaw ni.
Dangay nelaw yeewoo goo de.
Ah,
Yow xool nga xale bii.
lu ne ci xale bi
May ma tuuti. Yow Aïssa jàkkaarloo nga gone gii.
bu baax.
Kii de li muy lijjanti bu sottee di nga puus moom mu ñëw toog gérer ba mu mat nag.
Man ni
Waaw.
Yow sa dof gi nee nga doo ci jóg. Nee nga yow sa doppooral gi doo ci jóg yow Aïcha, yow lii mbaa jàmm la.
Day nelaw yeewoogut. Kii chaque jour ñu xëy di ko yeete du mus a yeewu.
Ma mu naan nag sama doom ji yaa ko def doom de, waaye moom wujju la la def.
Naan sama doom ji.
Mu ñëwee ba jël sa jëkkër accaparé, ah boobu la doon wujju de doom.
May wax mu naan mooy bale, mooy raxas, mooy fóot, ba ma fi duggee ba léegi deful lii deful la. Yow lan la?
Kii dafa neex.
yéen, ah waa déet, yéen ñaar ñi yéen a neex.
Yow bañ dalee ànd ba léegi yow doo mës a yeewu.
Xale ba mu ne cëpp ci kër gi ba léegi lépp moo koy def, waañ sax duggatuma ci.
Ruube la.
Am na bu ngeen yëgul ba mu sëy see ba léegi sax Alaaji fanaanul ci man, maa ko may ay gi.
Déggal loolu.
Damay mag nag.
Eh waaye kii yëg nga léegi mu ñàkk jëkkëram.
Ki daa ñàkk te yëgu ko.
Kii léegi mu ñàkk jëkkëram.
Dafa ñàkk sax te yëgu ko.
Yéen ñi wéru leen de.
Mbaa yëg nga ni gaw ma li muy def ruube la. Gis nga genre yi suñu ko amoon na fa. Xale bi bu ñëwee di lemmi lemmal di meex meexal naan wujj bi, xam nga nu ko doon woowee tànta. Bu ñëwee naan ko tànta bàyyi ma fóotal la, génne sa yére ma fóotal la, fóot paase, teggil ko ay bi, toggatul yàkkatul. Xale bi mooy togg mooy yàq di def lépp, ndekete xale bee ngi ruuma daal ci suuf. Laaj ma nu mu ko def, génne ko diggu bëccëg, accaparé kër gi, toog gérer jëkkër ji mel ni ku ko mësul xam.
Génne
Eh ruube la, gaw ma loolu.
Yow bàyyi ma kii, kii du ma sa yeewu.
Monsieur
mani
Kii du ma sa yeewu, xam nga lu ko jàpp? Tëju gu muy tëju ci kër gee ko jàpp, xëy na daa xëy génnul ba xam ne xew ci dëkk bi.
gis nga yéen ñaar ñii da ngeen a mel ne ñuy nelaw.
Yow mi yaay nelaw.
Xam ngeen ne may da ngeen ne may nelaw.
boo yeewoo yeewu
Yéen ñaar yéenay nelaw. Jéeg ba ñuy génne du Aïcha Fall mi. Aïcha Fall bi nga xamante ne góor gu mu ne laaxal ma nga fanaane araw mbaa nga soq.
dans tes rêves.
Jéeg du ma gis nag ba jël dara di ko teg ci sama loxo, waxuma laa nga may génne sama kër. Kon loolu ngeen wax nii ba bàyyi.
Loolu nga yaakaar.
Ay
Xam nga lan moo ko jàpp? Kii dafa baax ba mujjee dof. Gis nga mbaax gu ëpp dof la yéene ah.
Yow daal nee na doomam la, jàppal ne doomam la, jeex na.
sama doom la.
Nee na doomam la.
Xale bi du sama wujj, sama doom la.
Maye ay, déglu ma.
Wuy ma bootal rogganti tam-tamal def ci sëru njaago ay
Bu baax rogganti aayoo nene tëral
Teg ci maye ay, teg ci maye ay.
bif bu lay bif.
bu baax.
Booy daw da ngay àbbi tànk.
Baleetoo, rax sa too nga ne defatoo dara.
Dara dara defatuma ko, dara defatuma ko mukk ci àdduna, te duma ko nam mukk.
Yow fi mu toll nii namatoo dara. Loo nam ma?
Booy daw da ngay àbbi tànk. Déggoo ma de.
Yéen baal leen seen wujj yi dàq moo tax ngeen defe ne man dañ ma koy def. Man duma yéen te doo leen mën a xamante nañ heure bu ngeen sonnee maay régler combat boobu.
Ah
Yéen nag may dégg.
yow de ñoo fas yéene
Xam ngeen lan la, nañ leen wax suñu waxu bopp.
rek sa combat.
Nañ leen wax suñu waxu bopp.
Da nga di suñu doomu ndey rek.
Déedéet déedéet, non arrête.
Waa wuy ma, da
Wuy ma,
Sama kër kenn du fi wax waxu jàmm.
nga di suñu doomu ndey.
wuy ma, maa copine kii mënta bëggut a dégg lu ñu koy wax fi mu toll nii. Xoolal nañ débat beneen débat, nañ continuer ci débat mbaxal mi sax.
Jéem ma ko dégg. Waaw, débat leen leneen, mais lii moom bu leen ci débat.
Fi mu
Ah en tout
Sama kër kenn du ko tas.
toll nii mënta dégg lu ñu koy wax.
cas Xam nga moom ñun ñett lañu, trio bi Yàlla moo ko def.
Te fu ngeen amee combat man ngeen di woo, ndax man ngeen ci wóolu, man ngeen ci yaakaar.
Foo pikiiroo ñu naan fay doom. Kon bu ñu gisee liy raam nag bala moo jëm ca ñag ba ñu wax la ko.
Looloo am baa ñu pervisé ñu ca.
Waaye gannaaw ba noonu nga ko gisee waa doom day tampi.
Yow da nga soof quoi yow. Yow looy rek.
Da nga foog ñëpp a yem, da nga foog ñëpp a yem quoi. Newoon naa la bul insister, gis nga borom la def. Bàyyi di yaakaar ni jabar moodu moodu ñëpp comme ñeneen gel yi nañ mel. Non, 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 dafa am ay exception. Fall taxoon ni jëkkër ji moodu moodu la, boo demee rek boobi day yomb. Non, non, non. Fii gis nañ ko xam ne benn jabar dañ ko maye ci ginnaaw jëkkëram, fekk muy bitim réew 10 ans. Surprise bu gën nga ne xam la loon, dañoo ñëw fekk jabar gi dafa vierge. Bul foog nii maanaam gars yi dem nañ bitim réew rek seen jabar yi dañuy nekk fi di foo ay moodu moodu. Non, ñi fi dàq foo mooy seen jëkkër yaa ngi fi.
Waxtaan bi neexoon na nag.
Trop. Yow man xama waxtaan neex na, xama waxtaan neex comme que yow nga woo dégg lañ la wax te Yàlla def na yow sa xelu bopp doy na la, xool nga la neex def. Aca yow laa di noonu.
Xam ngeen lu ma leen di yëgal, yóbbu leen seen oto bi te dem, te ngeen wuti jëkkër. Man sama sëy dafa neex.
Doom yaay sa say neex boobu lañ lay ñaan, lañ la ko yéene rek.
Yéen
Wuy ma, xaw ma neex na tey, xaw ma neex na suba, waaye billaay booy dem da ngay àbbi tànk.
Looloo am.
Fu ngeen di lànge jiwaat nii?
Wuy ma, kenn dañuy
Ñibbi sunu kër,
Ñibbiwu leen
ñibbi suñu kër.
sunu kër ñibbi.
Ah yow it da ngay laajte.
yéen nii daal Ndakaaru yi wuti leen jëkkër moo gën ci yéen.
Waaw wuy ma, bonne journée.
Ñoom la neex la ñuy def, ba di insister baaxul.
Uyu ma, kaay ma wax la nag de. Xanaa moom man si kaawu jabar Moodu Moodu yu ma dajal yëpp, bii moo rek moo ma si të. Est-ce que xam nga loolu? Musuma dugg si dara échec mu échec. Bii laa dem booy bi jàpp ma tong-tongee ma si kër gi, wax ma lu ko neex, dàq ma. C'est la première fois mu may dal.
Wëril feneen Fall, wëril feneen. Kon ni ma la ko waxee rek, ñëpp yemuñu ko. Am na ñoo xam ne dañoo baax, am na ñoo xam ne dañoo bon. Naturellement am na ñoo xam ne ñu ngi fi ñoo gën a bon ñoo xam ne amuñu jëkkër. Ñoo am ñu am jëkkër laa la wax ne ñoo am ñoo gën a bon ñoo xam ne amuñu jëkkër. Donc Fall aduna bi instant dafa jaxasoo quoi. Booy moom wax na la boppam quoi, wax na la nii moom ku baax la. Fall lu bon moom, ah ku bon da ngay bon di dem rek, lu bon moom lu bon la quoi. Comprendre nga? Am na ñoo xam ne seen jëkkër ñu ngi fi ne taxul ñu ngi def lu bon, taxul ñu ngi def lu bon, taxul sa jëkkër mu ngi États-Unis wala fii ak fii moo tax ngay bon. Non, ñi bon ñu ngi bon ba léegi, ñi baax ñu ngi baax.
Waaw mais baax na, baax na. Après man daal fu mu ne nii sama xel bi daal jaxasoo na quoi.
Non, waril feneen, waril feneen.
Voilà a bi cool na de.
Plan A daal bu coolee, plan B wa ngi fi. Dafa dëgër bopp te bu màttee day dagg.
Amul dara sax.
Plan A échoué, ñu jël plan B. Bu ma la xamee bàyyi ko foofu.
Ci ndax nit la, ci dafa bëgg lu yomb. Yor xale bu ndaw mu lay baleel di la raxasal di la fuutal nga ne jàgg toog heure boo xëyee xalaatoo dul diw sa yaram ba mu niin pour lan?
Ma jaaxal ñun ñuy jaag-jaagi ci naaj waaye wuy ma, xam nga nu ñuy def.
Man dara gënu maa metti, plan A bi yàqu rek moo ma metti.
Waaye plan B nga fi. Beneen yoon bu ñu ñëwaatee plan B bi nee ma lan la. Ci xale bi la ñuy jaar. Xam nga jaar nañ ci A mu échoué.
Mais yow jànk wax nga dëgg de.
Eh xale bi la ñuy jaar.
Lan?
Xam nga xale la, day nooy bopp, bopp bi koppa ciy nekk. Bu ñu ñëwee yàq xel mi, dañuy bàyyi ba mu leer ñu newuñu fi, ñu ñëw fi jaagar jaagar yi naan yuuru xale bi.
Xam nga loolu xalaatuma ko woon.
Boobu day dal de.
Yow dundal.
Kii li mu bëgg dafa yomb de.
Loolu xalaatuma ko woon, sama xel sax mayuma ko.
Toog sa kër, toog sa donkaasi, yor say oto di dawal, di diw sa yaram ba mu li sa kilim di la ëpp.
Man de li ma gën a neex mooy ci xale bi, xale bi yaru na, teey na, doxinam neex na ma, waaye sunu xarit bi daa bëgg lu yomb boo bëggee dégg dëgg.
Ah wallaay non, man dama yaakaaroon buñ ko takkalee wujju sa waaye ndekete wujju bi sax moom moo ca gën a bëgg. Wujju wa ñëw teg ko ca kaw, wàccee ko togg geeg lépp, loolu dafa yomb.
Bànneexu na ci daal.
Li ma la wax daal mooy solution bi. Taal oto bi ñu dem. Lii de buñ ko defee bu ne xale bi ci boppam mooy ñëw defal ko bagage. Déggoo ma de.
Damaa jommi man.
Taal oto bi ñu dem, parce que sama xol bi sax dafa tàng fi mu nekk nii.
Jommi de laa xam lu ñu naan jommet jaxeet.
Dalaa def jànk.
Oui.
Tey ni nga def?
Gis nga.
Ci si beau.
Merci. Merci.
Tey daal dangaa sañse toog sama wet. Dëgg neexul, kontaan naa ci.
Waaw waaw waaw.
Tegal lii. Yoo xam nga ne nee naa la boo nekkee sama wet doo laal dara.
Doy nga ma sëkk.
Kese.
Man xaw ma fu ma nekkoon ci ban monde ba gisuma la boobu ba léegi. Moo ma jaaxal.
Moo ma jaaxal moom mii.
Ah non, mais nag tarkalla bég naa.
Xanaa xamoon ne avant tout maa ngi doon bëgg a dee.
Gis nga.
Danga sori ci sama xol bi laa su ma xëyee gis la ngay ànd ak moom wala ngay ànd ak moom di liggéey mu naan la chérie, fekk na maa ngi naan ay waay bonheur.
Kaay ma wax la ci benn affaire. Non, moom daf ma la jël quoi. Sérieusement daf ma la jël.
À ce point.
Non, bu ma liggéey wàcc war a noppalu mu toppatoo ma mbaa mu bàyyi ma xel, mais xamul sax nu mu koy defee.
Oh
Wax ju bari.
Wuy sama ndey. Laa ilaha illallah. Papa. Ndee la. Laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah. Eh, ci kaw. Ci kaw. Yow yaay imbécile, yaa bon. Yow at mi nga jub sax ku baax juddu ci. Yow yaa bon bay wut ku lay bon le. Yow moom waxuma say wax. Yow laaju ma la, bul wax.
Mais c'est-à-dire fi dara daf fi amul.
Bul wax. Kii bon bu mu def rek yaa ko ci dimbale.
Mais fii dara xew fi, lan nga fi gis?
Waaw, dara du fi mën a xew.
Mais lan moo fi am looy wax?
Wax nga dëgg.
Non, fi dara amu fi. Dañ doon waxtaan man ak moom.
Bu dee rusul tàgge du rus. Yow papa yaa bon. Yow lan la la Ndeela mi di defal? Lu ma la defal ba nga topp ci Ndeela. Ah kon yow sa damay añi bi yëpp lii la. Sa damay añi bi yëpp lii la. Tu vas le regretter. Gis nga du ma la wooteel nit ñi. Du ma la may ndiiraante, du ma la yuuxu ndax njaboot gaa ngi fi. Ci kër gi laa lay bàyyi.
Mais lu fi jar riir moo fi amul.
Di la riit. Ah waaw waaw, amu fi.
Lu fi jar riir amu fi.
Amu fi parce que munoo koo xam.
Waaw.
Ci biir kër gi laa lay bàyyi. Di la riita mbale ba nga dee ba sa xol bi tuuti des ci. Yow moom paagal say bagaas. Silib bu mu fi des. Noqul ca biti. Abal ma. Hypocrite bi nga doon. Man daal xaw ma lan moo tax rek nit boo koy dimbale rek mu lay def lu bon.
Fii dara lu fi jar wax ju bari ji moo fi amul.
Yow moom fayam.
Loo dara amu fi loo mën a wax.
Yow laaju ma la.
Mais fii loo lan nga fi gis looy wax? Waaye fi dara amu fi waaye
Wax nga dëgg. Lu ma fi gis.
Fii dara amu fi. May ma ma jàll, damay dem sama yoon.
Yow toogal fi nga nekkoon nooy na. Man maa rek ku lay abal man. Hypocrite bi nga doon. Nit ku bon. Cëm.
Ñëpp booloo woon naan ko jërëjëf ci li ñu defal taxul mu doy ndax li mu defa rëy. Kullu pajkat moo ca mën, kullu ñaankatu Yàlla du sa morom. Cheikh Bokar Mané la marabu sosé. Kii mooy sëriñu Ndakaaru wala ma ne bokk mooy sëriñu Sénégal, ndax ñiy dund ñaan kenn umpalewu ko ci. Cheikh Bokar Mané li ko Yàlla defal bu génne woon loxoom ci sëy yu mu defar ci Sénégal, kon bariwaat na sëy yoo xam ne daar daar ca la ñuy jaartas. Ijaaba gi ko Yàlla may ci wàllum nopp di boole ñaar ñu dëngoo yemu ceekku Yàlla bind ci kaw suuf. Lii moo waral ma seedeel ko li Ma ko seedeel Cheikh Bocar Mané day jubale ñaar ñu dëngoo, ñu mësul yaakaar ne daañu daje. Faj rab ki muy daane ñi ko am te yëguñu ko, ñi muy tere am jëkkër, góor ñi muy tere am jabar, ñi muy yàqal liggéey, barab yi muy taal. Ci gàttal, wàllum rab Yàllaa ko ci may kiraama. Ki nga xam ne dafa bëgg doom, dafa jaasir wala sax day taxaw ëmbam day yàqu, Cheikh Bocar Mané le marabout socé moo ci aay. Ubbeekaay gii nag mooy daj dëpp gi. Xam ngeen ne lépp juróom-ñaar dafa am solo, ndax asamaan si juróom-ñaar la, suufi juróom-ñaar, ku ne yàgg na koy dégg. Waaye ubbeekaay mooy juróom-ñaari njaq yi. Juróom-ñaari njaq yi càngatu ubbeekaay la gumu leen di defal moom Cheikh Bocar Mané. Bu la ko cangee, mbindeef mënul tee nga ubbeeku, sa wërsëg ni bali fetel fu mu bato dootu ko mën a tee. Cheikh Bocar Mané ma nga ca Ouest Foire ca Ndakaaru, ca booru Bies Doré ba. Numéro téléphone am 77 698 29 28, 77 698 29 28.
Suñu mbokk internet yi, yéen yi nga xamante ne yéen a saafoo di suivre Yadaaké TV, di seetaan seen série Kawtef, maa ngi leen di wax ni mu ngi daw lundi ak jeudi, bu ko kenn tardé. Da leen dugal commentaire yi, na commentaire yi di tëmb, ndax commentaire yi ci la ñuy mën a xam suñuy défaut ak suñuy qualité, lu ñu war a yokk ngeen ñu koy wax, lu baaxul ngeen wax ñu, ñu mën a xam. Dégg nga, da leen commenter, di aimer, di partager, te ngeen di abonné. Waaw, bu ngeen abonné Yadaaké TV international doo leen ko rëccu de. Abonné leen, liker, aimer, partager, ca kaw ca kanam, incha allahu rabbi, yu garaaw a ngi ñëw.
Yadaaké TV na leen àndandoo abonné jee moo yor réew mi